Aljuma yem ak 20 fan ci weeru août atum 2021, daleen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu door ko ak lu soxal mbirum inondation yi Ndakaaru Njaay tegale lu toll ci 2 fan wala 3 fan di ko taw, tax na ba banlieue yëpp Ndakaaru gi di tëmb ci ndox yi, tax ba yenn ci ndaw ñi foofule ci jàmm gën daal di amee aw sàññ ci loolu le ba génn ci mbedd mi, baare route nationale bi ba dem bi ak dikk bi sax ñu gàllankoor ko. Danañ wax ataan itam ci lu aju ci coronavirus bi. Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay jot ñaari centrale oxygène yoo xam ne ngir mën a gën a ñoŋal xeex bi ci mbir mi di Covid 19. Mamadou Sarr daal di xam le ni camion malien yi le danañ dugal ci suñu réew mi la at mu jot lu toll ci 253 milliards ci wàllu revenu. Kon nag diggante bi mënee su koo yàq. Serigne Moustapha Sy moom mi nga xam ne mooy njiital Moustarchidine wala Moustarchidaat daal dinay annoncé benn grande coalition boo xam ne Pastef, PDS ak PUR ñoo koy ànd ngir taxawu fii di Ndakaaru ci élection gox ya goxaat yi ñu jëm. Imam Kanté yi daal dinay sàkku ci kilifa bu Y'en a marre, bu fekkee wax ji ñu koy waxal taqe na ca mbaamu laal ca, na génn daal di xam le ne taqee na ca, waaye nag maa ngi jéggalu. Mbokk yi, xarit internet Feeling Dakar TV, lii mooy li gën a fës ci xibaar yi tey jile di aljuma yem ak 20 fan ci weeru août atum 2021. Buñ ci toftalee yeneen i tomb yi ci toftalu xabaar yi biti réew ak yooyu tàggat yaram, jotaay gi buur ñu ñaanalante su ngeen taaxirloo ginnaaw bàkk gi ñu dikk ak yéen ci yàkkali gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, internet Feeling Dakar TV, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci jotaayu xibaar yi tey jile di aljuma yemook 20 fan ci weeru août atum 2021. Ni ma leen ko junjee ci bopp xibaar yi rek lay dikk ak yéen ci yàkkale gi. Ñu door ko ak lu soxal mbirum taw yi nga xam ne nemmeeku nañu ko fii ci Ndakaaru Njaay wala sax ci Sénégal, mu tegale lu toll ci 2 fan di ko taw, tax na ba banlieue yëpp Ndakaaru ñuy tëmb ci ndox mi, li ko dalee ci Kër Massar, Zac Mbao, Thiaroye ba ci jàmm gën, Yëmbal, foofii fépp am na ci barab yoo xam ne ndox mi jamono ji daf ko daal di nangu. Askan wa fare foofu nag amee ci aw sàññ, jële ci loolu aw mer ba tax na seen ñàkk yaakaar tax ñu daal di wàcc ci tali bi, ñoom ndaw ñi le baare route nationale bi. Jamono jooju nga xam ne def nañ loolu, bi ñuy baare route nationale bi sax, ñi nga xam ne ay takku der lañ ñëw nañu fa di waxtaan ak ñoom ngir ñu wàcc lii ñuy def, maanaam teg lépp ci suuf, waaye ñoom dañoo lank kandaare tëdd ca naajo ne ñoom du ñu bàyyi mukk yoon wi kenn di dem ak di dikk, ndax ñoom jafe-jafe yi ñu nekkee dañ leen ko war a teggil, ndax mënuñu at mu jot bu tawee rek seen kër yi daal di taa, du ñu amati fenn fu ñu mën a dem, seen lépp di tëmb ci ndox mi. Loolee doon aw naqar goo xam ne ñi ngi koy yuuxu ngir autorités yi mën leen a dikk wàllu leen. Ñu leen di fàttali ne taw boobule jur na ay jéye yu bare bare ci banlieue bu Ndakaaru Njaay, li ko dalee ci Yëmbal, Kër Massar ba ci sax Caaro yi, foofu fépp ndox mi am na ci barab yoo xam ne jot na ko nangu. Danañ ci dikk gën koo yaatal ci suñu yeneen jotaayu xibaar, teg dëgtal leen yenn ci peeñ yi nga xam ne jot nañ koo jël ci yooyu le xew-xew. Lu jëm ci Covid 19 fii ci Sénégal, Abdoulaye Diouf Sarr di jëwriñ ji ñu dénk mbir wér-gu-yaram daal dinay jot lu jël lu toll ci ñaari centrale oxygène yoo xam ne dañu koy placé ci hôpital Dalal Jàmm ak bi nekkee Fann, ngir fas yéene gën a ñoŋal xeex bi ci lu jëm ci mbirum Covid 19 bi. Ci centre traitement épidémiologique yi bëgg nañu lépp loo xam ne wàllu oxygène la ñu bañ koy manqué ngir mën a saafara ñenn ñi nga xam ne tawat gi daal na leen di dab. Moom nag Abdoulaye Diouf Sarr di xam ne yëf yooyu lee li tax ñu daal di ci def suñu kéemtolluwaay kàttan ba jot ci yooyu ñaari centrale mooy bëgg rek mbas mi gën a deltu ginnaaw ci réew mi, waaye itam képp ku mu dalit ñu mën laa taxawu ba sa waxtu génn jot nga daal di doxiwaat sa yitte. Mamadou Sarr moom mi nga xam ne moom nag mu ngay moom Mamadou Sarr mile daal dinay yëkkati ay kàddoom, xam ne ni lu toll ci 1000 camions transport yoo xam ne ay camion malien lañu dinañu dugg fii ci Sénégal. Bis bu jot dinañ jot ay camion malien yu bari yu fiy jaar, te loolu le.
Buñ koy xayma ci ay koppar, at mu jot Sénégal, Mali dana fi dugal 253 milliards ci lu aju ci mbirum camion yooyu nga xam ne ñu ngi jóge Mali di dugg Sénégal bés bu set. Moom mi nga xam ne moom moo di Mamadou Sarr nag, bi muy yóbbu ab njaalam ci jamono ji nga xam ne moom la doon jaale ñi ñàkkoon seeni doom ci accident nga amee woon foofule ca Kaolack ba juróon aw jur jàng ci diggante askanu Kaolack ak ñenn ci ñi nga xam ne ay dawalkatu camion lañu, ay malien lañ, di caxat caxatee seeni camion yi, ba tax na itam ñenn ci malien yi ñoom itam foofule ca Mali di jëf-jëf ji ni mel di fayu. Moom nag mu daal yëkkati kàddoom, xam ne diggante Sénégal ak Mali am nañu mbokkoo gu dox seen diggante goo xam ne dara mënu koo yàq, te itam Mali dafay dugal ci suñu économique dara, ba tax na loolu kenn mënu koo yàq. Ba tax loolu li xew ni su xewee yoon la ñu daal di seppi suñu jéego ñëw ngir mën a jaale si ñun itam, ndax man ñun ci réew mi ñu bokk ak Mali daanaka benn lañ. Moom mi di Mamadou Sarr jiite woon délégation bi nga xam ne waa port autonome ñoo leen yebaloon ngir jébbal seeni njaal ak ndimbal ci njaboot gi nga xam ne ñoo ñàkk ñeent ñi faatu woon ci accident gi amee woon foofule ca Kaolack, mu doonoon accident gu metti woon loolu. Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty yi, daal dina yëkkati ay kàddoom ci alxames gi nu génn ci bisub Asura, xam le ni diggante bi nga xam ne moo di Pastef, PDS, PUR, ñoom ñooñee dinañ daal di fas yéene taxawal ab coalition bu mag a mag. Coalition googu nag ñu fas yéene ko def ci élection yi ñu jëm, fas yéene ci lëkkaloo boole ci seen doore mën cee taxaw Ndakaaru. Moom it président bi nga xam moom mi nga xam ne moo jiite Moustarchidine wal Moustarchidaty nag, xam leen ne PUR ak Pastef ak ñi nga xam ne ñoo di PDS ñooy seq boobu lépp coalition, fas yéene ko boole seen doole ngir mën a taxawu li nga xam ne moom moo di Ndakaaru ci wàll bi ni mel. Waaye itam moom mi nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Sy mu ngi sàkku ci mboolem koo xam ne ab taalibeem nga, waaye itam képp koo xam ne yaa ngi bokk ci PUR, nga daal di waajal élection gox yeeg goxaat yi bu baax a baax. Imam Kanté yi daal dinay àddu ci coowal kilifa li ginnaaw bi nga xamee ne waa rédaction bu Sénégal dalal nañu ko, mu daal di ci wax, daal di ne moom mii nga xam ne mooy rappeur bii di Kilifa bu Y'en a marre, kenn ku ne xam na ni ab xeexkat la, bañkat la, ba tax na am réewam jaral na ko lu ne. Waaye moom mii di Imam Kanté yi mu ngi sàkku ci Kilifa mu daal di dëggal boppam, bu fekkee yëf yi ñu koy tudd laale na ca, na génn ne man mii taqee naa ci mbaama laal ci, waaye maa ngi jéggalu. Su boobaa sénégalais yi dinañ mën a xam. Waaye nag su fekkee dafa ni patt, bu yëf yi gënee leer, ñu mu leer nañ ne laal na ca, su boobaa dana gën a yéeme ci moom, te moom xeexkat la boo xam ne du nangu benn yoon injustice di am ci mim réew. Moom Imam Kanté nag muy sàkku ci Kilifa mu génn wax ak askanam, jéggalu leen bu dee yëf ya taqe na ca, bu dee taqewu ca itam mu leeral ko. Ñuy fàttali ne Kilifa nag ñu koy topp mbirum li nga xam ne moo di passeport ak wuruj ak lu jëm ci ni mel ci benn vidéo goo xam ne jot na circuler ci réseau social bi. Lu jëm ci maire, lu jëm ci élection gox yeeg goxaat yi, maire bu commune bu Fann bi ñuy tuddee Pala Samb, moom nag mu ngi tuumaal waa APR ne dañuy joxe ay certificat de résidence ci seen permanence bi nekk ci Sicap Amitié 2. Moom nag muy xam ne li nga xam ne moom moo di wàllu certificat de résidence, nit mënu koo am lu dul da ngaa joxe sa li nga xam ne moo di extrait de naissance, ñu soxla mën a bindal certificat de résidence. Waaye ca APR moom, ci seen siège ba nekkee ca Sicap Amitié, seen permanence boobule, ku ñëw ñu jaat lay jox benn certificat te duñ la laaj dara. Te loolu nag mu ne mu ngi ci alerte njiitu réew mi ak autorité yi nga xam ne ñoo fare fii ci Sénégal ngir ñu taxaw ci loolu mu dakk ci ni mu gën a gaawee, ndax kat loolu mën naa indi ak nasaxal ci réew mi la. Lu jëm ci xibaar yi bëti réew, Mali, lu toll ci 15 soldat la ñu daal di faat ci benn embuscade boo xam ne mu ngi am foofu la ci centre Mali bi. Lu toll ci 15 soldat, ni ma leen ko waxee, faat nañu leen, ñenn ñi jëlee ci ay gaañu gaañu ci embuscade boo xam ne daanaka embuscade bu métti la, ay jihadiste ñoo ko fa def ci alxames ñi ki démb jilee. Annonce bi nag, waa annonce armée malienne bi ñoom ñooy ñi ko def ci jeudi 19 août 2021 ci bi midi di jot ba tegal 45 simili ci benn convoi goo xam ne dañoo bàyyee ko woon douane dëkk bi ñuy wax Douentza. Nag foofu la ñu bàyyee ko woon pour dem foofu ca Boni. Ñoom nag ci lañ daan daal di ciblé, attaqué leen ba tax ñu rey ca lu toll ci 15 ca ñoom, ba noppi itam gaañ ca lu bare bari. Al-Qaïda Al-Qaïda ñu ngi félicité waa Taliban ci nangu gi nga xam ne nangu nañu ko nguur gi foofu la ca Afghanistan. Ba tax na ñoom waa Al-Qaïda ñu ngi xam le ni bëgg nañu loolu ci loolu xew, waaye itam ñu ngi woo gars yi ñu gën a wéyal seenu jihaad te xam ne jihaad rek moo mën a tax li nga xam ne moom moo di li ñu gis ci àdduna bi mën a dañ. Ñoom nag ñu kontaan loolu ci li nga xam ne moom la gars yi def foofule ci Afghanistan, muy Taliban yi, ci nangu gi ñu nangu foofule ci nguur ga ne fa faax di fa def seeni ndogal ak a def ak dindi. Ñoom nag dañ cee jële aw kontante, mbégte gu yaatu lañ ci jële, ba tax ñu leen di félicité, waaye itam di leen gën a woo ci ñu gën a wéyal jihaad bi. Xibaar yi tàggat yaram lañu koy jeexale. Mondial beach soccer, Sénégal diggam ak Uruguay, ab ndam la ca mujj jële. 6 la Sénégal duma ñi di waa Uruguay, donte ni sax jàppoon nañu ne Uruguay googule bokk na ci ñi nga xam ne ay champion lañ ci yëf yooyu, ndaxte champion monde la woon moom mi di Uruguay ci atum 2019. Oman tamit dana jàkkaarloog Sénégal, waaye itam moom mi di Sénégal nag dina am janoom ak beneen équipe bi li ko dalee ci dimanche gi, incha Allah fa la war a dajeek équipe bi di Portugal, nga xam ne Portugal itam ñoom itam ay kàngam lañ ci yëf yi, ginnaaw bi mu duma Uruguay ni ki tey ci aljuma ji 6 bal ci 1. Ni ki ginnaaw ëllëg ci dibeer gi dana dajeek Portugal ci foofule ci fi nga xam ne moom moo di ci mbirum beach soccer yi ñu amal foofu. Talaata nag ñu war a dajeek waa Oman, mu nar a nekk seen match bu mujj ci wàllu poule foofule. Benn footballeur bu daal di faatu ginnaaw bi mu waddee ci ab l'avion goo xam ne mu ngi amee woon foofule ci Amérique, foofule ci Afghanistan la ñuy foofule ci Afghanistan. Nemeeku nañu benn avion koo xam ne ay nit ñoo ca langaamitu woon ba daanu daal di faatu. Loolu nag ñi ci faatu woon bokk na ci ñooñu benn joueur boo xam ne moom ci lañ ko daal di annoncé, xam la ni bokk na ci ñi ci faatu, mu ngi tudd Zaki Anwari. Zaki Anwari nag jeune footballeur la boo xam ne ci lënd bi la faatu ci avion américain boobu la nga xam ne moom la ñuy woowee C-17, ginnaaw bi ñu nga xam ne dañoo bëggoon a daw génn ci seen réew moomu le. Mbappé ba tey mu ngi ci kàddoom ya mu waxoon ne dafa bëgg génn foofule ci Paris Saint-Germain dem ci Real de Madrid. Moom Mbappé mi ay kàddoom ñu koy ŋawti ŋawtee fenn fu ci nekk, di xam le ne janoo na ak ki nga xam ne mooy président bu Paris Saint-Germain, xamal ko ne ko dama bëgg a génn fii, jeexal sama contrat ak yéen, dem foofu la ci Real de Madrid. Décision ba nag ña koy xam amee jamono ji muy cëggal guy gi mooy ki moom Paris Saint-Germain, moom rek moo mën a jël aw cëggal guyam fas yéene cee wax ngir ndax day bàyyi Mbappé ngir mu dem ca Real de Madrid wala ndax dañu koy gën a téye ni foofule ci seen club boobule. Lu ci mën a xew ak lu ci mën a am, des na ko indi yaatal ko fii ci Feeling Dakar TV, premier site people et politique du Sénégal. Mbokki xarit internet Feeling Dakar TV, li mooy li gënoon a fës ci xibaar yi tey jële di aljuma yem ak 20 fan ci weeru août atum 2021. Ma amoon mbégte ak kontaan te jàkkaarloog yéen di leen ko dégtal fii ci Feeling Dakar. Wooy leen di topp suñuy xibaar ci www.feelingdakar.net. Foofu le 24 heures sur 24 lay doon, 7 jours sur 7, première chaîne people et politique du Sénégal. Jërë ngeen jëf.